Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seen bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal ci topp bi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wala alihi wa sahabatihi wa man wala. Kon ñu nar a seq ak jotaay sëñ Xaadim Diop, gën koo xam ci sëñ Xaadim Diop Sangalkam. Ñu nar a waxtaane yi xew-xew yi am ci réew mi fan yi, yëngatu yi réew mi yëngatu. Ñu ko xaman ci weekend bi jàll, xañ na sax ba ci weekend bi ñu nekk jëm fan yi. Ñu nar cee dal sëñ Xaadim Diop. Xew-xew yooyu nag, li ko waral mooy am na xañ ñu jóg tudd ñaari sëriñ yu mag fii ci réew mi, am lu ñu teg ci seenu der, muy ñu ko dégg wax yu yéeme. Kenn ci ñoom nag lañ bëggoon xam moom mooy kan tey, muy Cheikh Ibrahima Khalil Lo, yàlla na ko Yàlla sàmm. Kon ñu nar cee seq ak jotaay sëñ Xaadim Diop. Sëñ Xaadim Diop, bis ginnaaw bi ñu la nuyoo, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Kon sëriñ, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan chaîne bi di Mbokki Baol TV, di dellu si waat tey ci leeral rek sénégalais yi ngir jàmm mën a am ci réew mi, stabilité mën a am ci réew mi, ndax jaboot jàmmay mbokkam. Te ñun ñëpp foog naa ne Sénégal yëpp benn bopp la, comme ni ñu koy faral di waxee, te loolu mooy li am. Li nga xam ne moo xew te jaaroon nañ ci jamono jee weesu, doon waxtaan ñaari kilifa yooyu nga xam ne mooy Cheikh Mouhamed Ahmad Lo ak Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ñu tudd seeni tur ci ab vidéo, def ay menaces ba Yàlla dogal menaces yooyu ay attaque topp naa woon caa topp, Yàlla def ci ndox mu sedd ba loolu amut. Loolu nag ñàkk déggoo am na ci, waaye itam liggéeyu seytaane rax na ci. Ñu bëgg a xamal tey ñépp ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu ci ne kii di Cheikh Ibrahima Khalil Lo, yaakaar naa ne ku ko xam, xam jaar-jaaram, dama jëlale aw askan moom, ñoom damay wax ne askan moom bu ñu ko dee wax ñoom ñooy Sénégal, ñoom ñooy Sénégal bu jeex. Waaye jëmmam ak ay jaar-jaaram, Cheikh Ibrahima Khalil Lo bi mu gane àddina ba léegi ci jàng ak jàngale ci la nekk. Bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, bind ay kaamil, jàng li muy jàng xam-xam ci réew mi, dem Mauritanie jàngee ji fa. Bu ma juumut foog naa ne ba mu jógee Mauritanie 84 ak léegi, bu fekkee dellu na fa it rumbut benn yoon, te jàpp ma ne dellu na fa booba ak léegi. Nga xam ne kon moom dara yitteelu ko lu dul toog di jàng ak di jàngale. Ku mel noonu nag nga xam ne bi mu juddoo ba léegi ci loolu la nekk, jàpp naa ne lépp lu mu wax ay nit topp ko di ko enregistré, mu am ay vidéo, am ay audio. Képp koo xam ne yaa ngi koy tuumaal ci mbir, war ngaa mën a tàllal Sénégalais yi vidéo bi mu wax, wala nga tàllal leen audio yi mu wax, nit ñi mën koo dégg. Su ko defee de bu boobaa jàpp naa ne bis boo xamee ne wax na wax joo xam ne ju ëpp la, ndax nit moom mën naa juum, bu ko lool daloon de li wér te wóor mooy mën naa taxaw moom jéggulu Sénégalais yépp. Waaye loolu de dama jàpp ne fii ba géej gi fer loolu kenn du ko mës a teg bët, ndax li ñuy tuumaal mooy saaga. Te koo xam ne waxuma la yow ci sa jëmmi bopp, boo ne surtout Cheikh Ibrahima Khalil da nga xalaat ci moom leneen lu dul ay saaga, waaye ñamu yar sax xalaat nañu leneen lu dul ay saaga. Man de damaa jël la Cheikh Ibrahima Khalil, waaye damay wax ne daara ji ma nekk nii, gone yu tuuti tuuti yu ndaw ndawaan yi rek ñi ci gën a bëri bu ñu leen cawee ab yar mooy dañoo saaga. Bu dee yeneen yi ci des yépp mën nañ leen koo jéggal ba mu des saaga. Kon yaakaar naa ne koo xam ne Cheikh Ibrahima Khalil Lo xam nga ko, aw saaga gaw ma ne di nga dégg mu génne ko mukk ci gémmiñam, rawatina nag di ko jëmee ci ay kilifay réew. Loolu wax dëgg Yàlla ay tuuma la yoo xam ne warees na koo faxas ba mu set wecc. Li am kay xëy na mën ngaa wax ne mën naa wax lu wuuteeg la sa kilifa wax, te loolu yàgg na Sénégal, te loolu xam-xam nangu na ko itam. Loolu xam-xam nangu na ko, dañ ko war a nangu. Nit ñi dañoo war a am yaatu dënn. Loolu kilifa ga ki ñuy woote woo sax nangu woon na ko, ndax bëri na ci ay mbindam waqiila waqiila ba mu yàgg mu ne xultu, ñii wax nañ lee, ñii wax nañ lee, man wax naa lii, kon wuute am na. Waaye kon dëgg-dëgg nañu yaatu dënn te xam ne Sénégal dara xaju fi lu dul jàmm. Réew moo xam ne koo nuyool ne ko noo sant mu ne la Jóob, kenn Njaay, ngeen waxtaan tuuti ak mbokk feeñ.
Boo ŋàbbee saw yat wala nga ŋàbb sa bant dem ci kër ne da ngay dali ci kaw nit, dem fekk fa koo xam ne comme ni ma ko waxee woon toujours yéen a bokk ndey ak baay, looy wax? Te mën ngaa tëdd ci lal ki nga bokkal benn lal bi, comme ni ma ko waxee woon, am pas-pas bu wuuteeg bi nga am, wala pas-pas bi ngay xeex sax kooku am ko, te amaana sax nga xam ko, amaana doo ko xam. Loolu yaakaar naa ne li koy faj du ŋàbbu ay yat wala ŋàbbu ay ngàndaay di jóg di dal ci kaw aw nit. Te Cheikh Ibrahima Khalil Yàlla daf koo defal moom ñi koy déglu dadul rek ñi ànd ak moom ci pas-pas, waaye mbooleem ñi nga xam ne sax ñu ngi ci tarixa yi bëgg nañ ay kasetam di ko déglu, ndax fasaaxa bu mu am, wax ji leer bu mu leer, wàcce ko ba mu tolloog sénégalais yi di wax lees mën a dégg bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne dugg nga ci situ xam sa diine wala dégg diine wala mbooleem yi nga xam ne mooy site yi ñuy jàngee diine, boo ci demee gëstu ko da nga fekk ay waxtaanam, te boo ciy déglu rek yaakaar naa ne da nga ci jële njariñ. Kon li nga xam ne mooy li am mooy fexe ut solution. Gis nga problème bu amee, bu kenn ku ne tëbee yëkkati sa dënn di tëbaka dal te utuñu solution, bu boobaa dañuy sonal suñu bopp, sonal suñuy askan, sonal suñu état, ndax état bi dootul amati genn jot dootul déployer ay moyens logistique, déployer policiers fenn fu nekk ñu daw jëm fa di àtte xeex. Loolu wax dëgg Yàlla am Sénégal tollut foofu, dañoo toll ci fexe ba réew mi jëm kanam, fexe ba réew mi développé, waaye tolluñ ci ay xeex ak ay gàddu ngàndaay ak di àttee ka tax kenn ku nekk li fi xewoon ci jamono yële ci ginnaaw war na laa jox benn leçon. Loolu wax dëgg Yàlla yàqal na réew mi lu bare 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 bare. Kon li am mooy nañu toog ñu waxtaan. Man de damay wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ne dañoo wuute giseen, ñoom ñoo ëpp sens ci ñun ñu waxtaan, ndax liñ am ci mën a jot ci média yi réew mi ñun sax dañ ko amut. Ñu ngi ci plateau télévision yi, am na ñoo xam ne bu ñu woowee télévision day ñëw ba ci seen salle sax jël leen delluwaat. Ñun ñii pour nga gis ci kuñ invité ci plateau sax jafe na. Bërki démb rek maa ngi seetaan benn plateau télévision boo xam ne dajale nañ ci ñetti nit ñoo xam ne ñu ngi taxaw di xas docteur Ahmad Lo, di xas Cheikh Ibrahima Khalil Lo, di xas ñëpp, te amul kenn koo xam ne débat bu déséquilibré, amul kenn ku fa toog koo xam ne mën naa wuteeg ñoom xalaat, débat bi mën a équilibré. Waaye ñoom ñoomu kese ñoo toog ci seen télé wax lañ bëgg a wax lépp, tëj seenu télé bi. Kon kay ñooñu bu ñu bëggee débat, débat mën naa am. Te man damay wax ne am na loo xam ne mën naa koo wax ci palaasu Cheikh docteur Mouhamed Ahmad Lo ak ci palaasu Cheikh Ibrahima Khalil Lo, donte yëguñu ma, mën naa koo wax ci seen place. Mën na maa wax ne day bu ñu woote woon ab débat boo xam ne dañuy wax ne débat bi ñoom ginnaaw dañoo jiite mbooloo, kuréel bu nekk ci Sénégal mbooloo mu nekk ka ko jiite ñu dajale leen ñoom ci benn place, Yàlla nañ ko yóbbu sax Al Jazeera mu nekk presse internationale, Yàlla na nekk sax débat ba arab, pare nañ pour jàkkaarloo ci ñu waxtaan. Loolu moom mën naa ko wax ci seen place, te xam naa ne bu ñu leen ci wooyee danañ wuyu. Mbooloo mu ne ñu tànn ka ko jiite, ñoom it ginnaaw dañoo jiite mbooloo ñu tànn leen, ñu teg leen ci benn plateau ñu waxtaan, mu nekk débat d'idées ngir ñu mën a am benn solution bu durable boo xam ne ñëpp danañ ci mën a tënku dem. Loolu jàpp naa ne ku bëggul jàmm, ku bëgg violence doo woote ci débat bu mel noonu. Te man xam naa ne loolu bu ñu leen ci wooyee pare nañ pour wuyu si ci. Kon foog naa ne problème bi yow mën a régler, problème bi waxtaan moo koy régler, te waxtaanu kaay yi ñu ngi fi, te koo xam ne am nga argument wax dëgg Yàlla am doo jël ngànnaay, koo xam ne am nga argument doo jël ngànnaay. Te Cheikh Ibrahima Khalil Lo de damaa jàpp ne kuy jóg di ko attaqué ji moom, yow dangaa xalaatu dara sax, bu dul woon dara sax ci daara jum toog, daara joo xam ne ay ndongo yu tuuti ñoo fa nekk, 5 at, 6 at, 10 at, toog di jàng seen alquran, nga fam ngànnaay jëm ca ka leen di jàngal, nga xam ne moom moo toog di saytu daara ja, lay dugg ak lay génn ak jàngalekat yaa guddeeg bëccëg mën ca daara. Toog na sax dem Màkka yomboon na ko lool, waaye toog na fi lu ma fàttaliku lu jege 10 at yoo xam ne demul Màkka, ba daaw jéeg muy soog a demal Màkka ngir ragal génn bu bari, bañ a génn génn bu bari. Toog ci daaraam, yow nga jóg attaqué di ko attaqué ji, xanaa xalaatoo sax donga ya fay fekk. Yéen li ngeen waroon a def wax dëgg Yàlla moo doonoon semaine bu nekk ngeen ŋàbb ñaari nag ñetti nag dem rey ko ci daara ja, donga ya xewloo. Semaine bu nekk ñu wàcce oto ceeb ak diwlin, donga ya xewloo. Waaye képp ko xam alquran, xam ni ko Yàlla ñagee, Da nga xam ne loolu boo tàmbalee combat bu mel noonu it doo ci am ndam. Waxuma la ay miir yu dëgër ak ay ñag ak ay caabi ak tëj buntu yàgg, waaye bu nekkoon ci ak ndànd foy foy sax gu koo xam ne dara warul mu toog ak Alxuraan ji mel noonu di ko jàng, ku ko attaqué yow doo ci am ndam. Ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala mënta wattu li ci biir butéel bi te du wattu butéel bi. Te moom moo ne inna nahnu nazzalna dikr wa inna lahu la xaafizun. Ginnaaw moom mooy wattu alquran, ñi nga xam ne ñoo jàngale alquran bu ñu leen faatee alquran ku ko jàngati. Kon xalaat leen ci loolu mbokk yi. Alquranul karim nga dem fekk ay nit toog di ko jàng nga ŋàbb yet na da nga leen di dóor, loolu kuy xalaat da est-ce que dina ko def? Boo jàngee lislaamu Omar day, Omar bun Xattaab moom day ba muy seeti mbokkam ma dem fekk Xabaab di ko jàngal, muy jàng mu fekk ko mu toll sóoratu Taaha, Taaha maa anzalna alayka alqurana li tasqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula. Moom dafa mel ni sidit yi dañ koo rocc mu ne nërëb. Loolu mooy ak duggam ci lislaam. Kon ki nekk ci lislaam ba pare nga bu ngàndaay war a wutali daara ne da koy songi ji, kooku est-ce que mi ngi xelam? Dañ ko war a woo wala ñu yóbbu ko hôpital dalal xelam. Kooku ko ànd xelam du ko def. Même bu fekkonte ne ki ñuy dal ci kawam dafa wax musiba sax, waxuma la ak ne koo xam ne ba léegi lancé nañu défi depuis bañ ko tàmbalee tuumaal ba léegi ab vidéo wala cassette boo xam ne saaga génn na ci gémmiñu Cheikh Ibrahima gisaguñ ko. Docteur Ahmad Lo itam ni ki noonu ba bërki démb am na koo xam ne mi ngi jël téere bi di ci defal boppam promotion naan ca tarjama baag ca xitaam ba daf caa wax lii, saaga na lii, saaga na lii, waaye ba léegi du photo page bi mu saagaa yónnee ko, page bi du ko mos a photo yónnee ko, du ko liir def ko audio yónnee ko, saaga na rek ngay dégg. Ba ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi porté combat bi, te dafa mel ni téere bi nit ñi xale yi sax laay wax, dafa mel ni dañ koo jël bëgg koo teg rek, ku jël def promotion ba sonn rek teg keneen jël. Te téere bi ñu ci bëri moo leen mag, téere boo xam ne léegi mu jege fanweeri at, mu nekk ci biir réew mi, nekk ci biir internet bi, nekk ci librairie internationale yi, mu ne surtout koo lakk, mu ne surtout koo effacé, mënatut a dañ ci àddina. Kon li fi sësulu mu mooy lim bind ba la neexul bindal teg ci wet gi, waaye ku jël combat bi teg wax a wax a wax ba ne xaaw, buñ toogee ñaari at ñetti at keneen rocci waat jëlaat combat bi. Jamono yële ci ginnaaw am na ku ko jëloon koo xam ne mi ngi dëkk Kaolack, wax ci ay wax a wax a wax, manipuler ay xale ba mu neex ko mu teg, ñu tegaat ba mu yàgg keneen jëlaat, ñu tegaat barki démb am na démb koo xam ne ma nga ca xam dajale ay nit ci jàkka teg téere bi, te la muy wax lépp page ba nga xam ne moom lañ wax ne ca la saaga du ko photo envoyé ko, du lire texte bi mu saaga envoyé ko, waaye saaga na mag ñi rek ngay dégg, saaga na mag ñi rek ngay dégg. Ma ne saaga yooyu ñenn ñi ñoo ko bëgg a jële yëlëb ko ci kaw ñi ci des, waaye ñi ci des it duñ ko nangu ndax làmmiñ mënta lekk morom ma te ñorut. Sénégalais yi nañ am xel te xam ne réew mii taxaw fi di saaga am mag, di dox yor sa kër di waaxoy dem ak a ñëw di saaga mag kenn ci magi réew mi ànd ak sa bakkan, loolu foofu ma ne mën naa nekk. Loolu ku ko fi def ñu rey la, loolu ku ko fi def xanaa ndax li nga xam ne mi ngi am léeg-léeg day mooy am na ñoo xam ne dañuy saaga kilifa jàmbur, kooka ne saaga seen kilifa te amaana sax du tudd tur, ànd ak loolu ëpp na cautionné wu ma ko, waaye li wér te wóor mooy loolu itam dañ ko war a arrêté, ndax koo xeeb kilifa mu xeeb sa kilifa, saaga kilifa jàmbur comme ci man di doon mu dul yoon. Bu ñu dellu si waatee ci jëmmi Cheikh Ibrahima Khalil, damaa yaakaar ne ku ŋàbboon ngàndaay ba dem ba egg ci moom ne surtout ñu ne kii mooy Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ku ko xamut mën ngaa tàppe ci Google nga bind turam Cheikh Ibrahima Khalil Lo, dana la génneel ay photoom, wala nga dem YouTube nga bind Cheikh Ibrahima Khalil Lo, dana la génneel ay waxtaanam nga déglu ko. Waaye boo nee surtout ci kanamam ci jëmmam rek di nga xam ba xam kii kuy saaga la wala du kuy saaga. Mag muy saaga ku ne ko surtout xam ko. Te kanam li wala fi naan kanam du kaso, waaye tëj koo ci tëj mu xam ko. Kanam dafay wax. Alquran ba muy wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñi nga xam ne seen xol dafa feebar, nafiq yi, daf ko ne walaw nashaa'u la araynaakahum fala araftahum bi siimaahum wala taarifannahum fi lahnil qawl. Walaw nashaa'u la araynaakahum, bu ko neexoon moom mu wan leen ko ci jëmm, waaye sutura dana tax du jàpp ci ay jëmm naan ko kii xolam dafa feebar, kii naafeq la, waaye boo xoolee seen kanam rek danga ko xam. Kanam gi boo ko nee sut di nga xam ne gii leeruk Yàlla la, wala leer boo xam ne dañ ko diw ay ak diw la, wala ku fanaan ci kilim lu ñu sedd moo ko tax a leer nii, waaye leeru Yàlla ak leeru kilim bokkut. Cheikh Ibrahima Khalil ku ŋàbbu yat dem ba ne surtout ci jëmmam ja ba jàkkaarloo moom di nga tal leneen lu dul dóor. Lii maa leen ko wax. Kuy wër nituk Yàlla ba gis ko, Jàppal te xam ne ku baax a ngi noonu. Loolu nag xam naa ne li may wax nii du ko neex, ndax mi ngi dund di ko dégg, te xam naa ne aw tagg lay niroot, waaye du tagg, waaye leeral rek la ngir sénégalais yi xam ñi ñuy wax ñan lañu. Ndax portrait ba weesu woon ñu ngi ko waxoon ci docteur Mouhammad Ahmad Lo, moo tax tey ñu ne nañ leen leeral kan mooy Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Ñoom dafa yaakaar ne dañoo waroon fonk leen, teg leen ci place bu kawe, ndax bu dul woon dara sax liñ mën a apporter Sénégal ci économie, liñ mën a apporter Sénégal ci relation internationale, li nga xam ne golfe bi reconnaissance bi nga xam ne golfe bi am nañ ko ci ñoom, muy réew yi naar yeeg Arabie Saoudite, Koweït, Irak, Iran ak yeneen dëkk yi ci des, nga xam ne seen kàddu, ku mel ni surtout docteur Ahmad Lo, nga xam ne kàddoom li muy peser foofu mën naa régler àddina fii ba Yaman, mu fay dem di régler ci problème bu am ci réew yi, surtout affaire terrorisme ak yeneen yi ñuy wax ak yeneen problème yépp muy dem di ko régler. Sénégal boo amee ku mel noonu, danga ko waroon a tabax la ay njënne, teg ko ca kaw, fonk ko. Su ko defee heure boo ko soxlaa nga woo ko mu ñëw régler la problème delluwaat, ndax loolu mooy seen cër. Waxuma la nag ñaan yi nga xam ne mën nañ koo ñaan rek mu jariñ réew mi, ndax ay nit Yàlla yoo xam ne bañ juddoo ba léegi li nit ñi jaar léeg-léeg ci ak ndaw sax, nga xam ne ba ngay nekk ndaw mën naa am doon nga bëre, doon bërëm làmb, Yàlla gindi la nga génn ci. Mën naa am ba ngay nekk ndaw doon nga fecc ay musique wala ngay naan am njoll wala ngay def nangam ak nangam, Yàlla gindi la nga génn ci. Ñoom sax dañoo farul jaar ca lool, dañoo judd rek ne coow jaar ci yoon wa, jàng ba xam dem di jàngale ji ba tey jii nii. Yàlla Yàlla aar leen, sàmm leen, te Yàlla bu ci seytaane dugal loxo. Ku mel noonu boo ko amee ci réew, muy koo xam ne làmmiñam lu barkeel la, alquran ji muy jàng Cheikh Ibrahima Khalil, alquran ji la fa mokkalee ci biir daara ja, lu mu gàtt gàtt junni nit moom jàpp naa ne manqué wu jëm kaw. Mbooloo mu toll noonu nga mokkal leen alquran, def alquran ci seen bopp ak alquran ku ko xam. Te it nag innama yaxsha Allaha min ibadihi ulama, ñi nga xam ne ñoo mën a ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy borom xam-xam yi. Te ku ne xam ne ne borom xam-xam la, ku leen di opposé doo leen opposé ci xam-xam, xanaa ci leneen, waaye ku leen di opposé moom doo leen opposé ci xam-xam. Kon borom xam-xam lañu, kon ak ragal Yàlla séntu nañ ko ci ñoom, te it moo nekk ci ñoom. Ñun ñi nga xam ne ay seeni ndonga lañ, ñu ñuy jàngal, ñuy toog ci seeni xalqa sukk suñuy tànk, ñu ñuy jàngal naan ñu qaala laahu qaala rasul de, liñ mën a seede ci ñoom mooy lii. Kon yaakaar naa ne ñàkk xam la mu waral bari na, wolof wax na ko, ñàkk xam rek moo waral lii lépp di am. Waaye yaakaar naa ne bu fekkonte ne dëgg-dëgg waxtaan am na, ñu delloosiwaat xel yi te xam ne li ma waxoon ci vidéo ba lay jàll rek moom laay delloosiwaat. Mënuñoo fexe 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 ba nga xam ne la Yàlla waxoon moom dana effacé wu. Te it aaya alquran yi mënuñoo fexe ba nga xam ne dañuy jàng aaya, buñ eggee ci benn aaya boo xam ne arrangé wut ma Sàmba ñu tëb ko, buñ eggaatee ci beneen aaya boo xam ne arrangé wut ma Demba ñu ne nañ ko tëb. Kon bu boobaa bien boo ñu ne man suuxal alquran jëpp lañ bëgg fay alquran, ndax am na aaya boo xam ne maa salakakum fii saqara qaalu lam naku minal musallin, am na ñu arrangé wut parce que am na ñoo xam ne duñ julli. Waaye est-ce que dana tax ñu ne lam naku minal musallin, ñun de daawuñ julli, moo ñu indi sawara? Boo ci egsee nga ne am na ñoo xam ne duñ julli, kon naa tëb aaya. Yàlla wax ne ñi nga xam ne ay njabarkat lañ, ñoom ay kufru lañ, kufru la ñuy def, ay yéefar lañ. Ngay jàng ba egsi ci ay njabarkat nekk ci sa wet, tax nga ne man naa tëb aaya bi bala maa njabarkat bee dégg di mer. Deesu ko def. Li ñuy wax mooy jàng aaya bi, njabarkat bi bu ko déggee, bu fekkee mën naa tourner teg boppam ci yoon mu def ko, bu fekkee mënu ko mu xam ne Alxuraan moo dal ci kawam, waaye du ñun ñoo dal ci kawam, waaye Alxuraan moom liñ ci bind des na ko jàng. Loolu moom dafa war a leer. Te it yëkkati ko ci kaw nit, mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne xam-xam rek moo mën a yëkkati nit, waaye du ab dëkk, du ab der, du aw sant, du aw askan. Xam-xam moo mën a yëkkati ab der, moo mën a yëkkati ab dëkk, moo mën a yëkkati nit, moo mën a yëkkati askan. Waxoon naa ko ci bee weesu muy yarfa'illaahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Loolu waxi Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo feddali ko ci ay xaadis yu bari, boroom xam-xam yi Sénégal yi bind ci ay bind yu bari. Ku jàng dara da nga ko yër gis ko, xam ne xam-xam moo yëkkati nit, waaye li ñu bëgg a def jël aw nit wala jël yeneen teg ko ci kaw xam-xam, loolu xam-xam du ko nangu, kuy yëngatu ci xam-xam du ko nangu, ab jullit bu xam dara itam du ko nangu. Ndax bu ñu xoolee, bu ñu demee ba ab naar nit ku weex jël boppam docteur Ahmad Lo di ko fóon ci ndaje, xam-xam a tax. Te loolu boo seetaanee dara ci YouTube bi wala nga gis dara ci am dara ci information di nga ko gis. Kon loolu xam-xam a tax. Kon ku bëgg am daraja da ngay jàngi xam-xam.
Wax dëgg Yàlla, ñun de, man de personnellement maa ngi woo ñëpp ñu delloo si waat xel yi te xam ne àdduna bi dafa am loo xam ne daf koo weesu. Li fi mag ñi bàyyi woon, li fi mag ñi bàyyi woon, li fi mag ñi bàyyi woon. Dëgg la, mag ñi ñoo ñu yar, toqantel ci ñun kersa, toqantel ci ñun diine. Waaye fan ñu bàyyi woon ci lu bari de jógee nañ fa, fa am fu ñu bëgg a taxaw rek ngir yeneen, waaye fan ñu bàyyi woon fu bari lañ daan sol, seen dëkkuwaay ya dajji nañ ko def fa yeneen dëkkuwaay ak leneen ak leneen ak leneen, jógee nañ fa. Daara jàngu ya ñu ngi ko sa remplacer leneen ak leneen. Kon fa ñu mag ña bàyyi woon de lu ci bare bari jógee nañ fa. Waaye am loo xam ne ñu ngi ci bëgg a màtt téye ci rek ngir lan? Ngir daal dafa am lu ci laxasu. Waaye wax dëgg Yàlla, mag ñi ñoom boo xoolee li ñu jëmbat Sénégal, sénégalais dafa am lu ñuy wax mbañum rus. Boo demoon fu mel ne ay yeneen réew yi nga xam ne ay réew yi ñag la, mën ngaa toog gis bàyyi toog, doom ñëw romb ko ànd ak jigéen dugg ci biiru néeg, def la muy def ba pare génn rombaat baayam, baayam ne ko nii, dara du xew. Seen bët yi amul daanaka ñu ci bari rusukaay, ñu ci bari seen bët yi amul. Sénégal nag koo ci ne surtout jàkk xool ay bëtam gis ne am na mbañum rus ak rusante am ci diggante bi, kenn ku ne am kersa. Kon xale yi ñuy manipuler di leen solal ay gilet di leen dajale, wax dëgg Yàlla am ngóor soosu di dem jawbe ba Cheikh Ibrahima dalee toog di jàngale alquran ak léegi booba moom tàmbale gu te dem jawbe di indi di yóbbu géej ak ñëw. Kon bu toogee ba tey mu dem ba liggéey bi doxatul, mu bëgg a dellu si dajale ay xale, na xale yooyu yeewu ñoom ci seen bopp te xam ne Cheikh Ibrahima Khalil du ku ñuy dal ci kawam. Cheikh Ibrahima Khalil du ku ñuy dal ci kawam. Nañ bàyyi loolu, nañ delloo si waat xel yi. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar comme ni ñu ko waxee woon. Ñépp ay mbokk lañu. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm ci suñu réew, delloo si waat xel yi, delloo si waat diine ja yonente bi sallallahu alayhi wasallam façon nekkoon ca, delloo si waat ko ci biir réew mi, ñëpp jàpp ci. Borom bi subhaanahu wa taala loolu yomb na ko, Yàlla na ko def. Lii nag wa maa uridu in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Jubluwuñ ci lenn lu dut islaax, rafetal, yéwénal, waaye jubluwuñoo xas kenn, jubluwuñoo dal ci kenn, jubluwuñoo tuutal kenn itam. Kenn ku nekk cër bala Yàlla jox dañ la koy bàyyi, waaye liñ jublu rek mooy nit ñi conscientiser wu, delloo si waat seen xel yi, xam ne lii réew mi réewum diine la, te ci diine rek lañ mën a tënku jàmm am. Waaye bu fekkee dañoo bëgg a tënku ci ay cosaan ak ay aada ak ay xalaat, kenn ku nekk na nga ko gisee ak na nga ko déggee rek noonu nga koy doxalee. Waaye diine moom amul na nga ko gisee ak na nga ko déggee, waaye ay texte la yu leer naññ. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jaajëfal sëñ Xaadim Diop. Xanaa wala ñu laa bàyyi rek la 24 bi jëm, muy la 24 ci weer bi ñu nekk. Soxna docteur am na lu ci kii bëggoon nañ tamit nga fàttali ñu ko incha
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu ñëpp, di góor ñuy jigéen, di mag ñuy ndaw, biir réew mi ak bitim réew ñëpp, ñu ngi lancé appel di woo ñëpp suba ci dimanche di le 24, Grand Théâtre, 10 heures la waxtaan wi di tàmbali, war a jeex une heure. Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ak calme, ñu ñëw ak civilisation, dal, sol yëre yu baax, ànd ak seenum xel, kenn wootewut violence, bant sax bu ko kenn indaale. Ñi nga xam ne ñooy sécurité ba ña nga fa. Réew mi am réew la, am réew la, du ab kër, du ab dëkk, am réew la. Ñu ngi am ay policier, am ay gendarme, am lépp. Ñooña seen liggéey xam nañ ko te danañ ko def. Président de la république ak mboolem équipe bi mu àndal, dara dara kenn ëpp leen information ci réew mi, ñu ëpp ñëpp information, loolu xew xam nañ. Kon bu kenn yaakaar ne da nga fay ñëw day am luy xew ba tax nga indaale ab bant, puso sax bëgguñu ko ko indaale, cure-dent sax jarul indaale. Kuy ñëw ñëwal solal sa yére yu baax ya gën a baax ci sa yére, yére yu set, ñëw toog ndànk dal, déglu ak xel, ba pare nga delluwaat sa kër. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu woote bii, ñu ñëw ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, dara bañ a xew. Sénégal yépp jaaree ci yeewu xam li xew, réew mi jaaree ci régler problème religion mu jeex une bonne fois pour toutes. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam.
Amiin yaa rabbal, jazakallahu xayr.